Dañuy daal di ñëw ci Pape Alé Niang mi nga xamante ni si daal Pape Alé Niang fan yi daa def frigo ki nga xamante ni si mooy Abibou Mbaye, journaliste nga xamante ni si nekk fële ci RTS di fa def liggéey bu am solo. Fan yi nag gisatuñ ko, Pape Alé da ko dugal frigo ndax lan? Wax jam daan wax di ko jëmal ci Sonko. Kon nag ñu lay xamal ni Pape Alé Niang, directeur RTS, Abibou Gaye delloo ko fa mu ne woon, ndax journaliste la di exercer liggéeyam ni nga ko war a defee, di journaliste bu mag, di journaliste hors pair. Ñun ñu fekk ko ci maanaam Dakar yàgg seetaan ba ñu ne gone. Kon danoo bëgg nga delloo ko ci fonction am, ndax it réew mi wax fi turu Sonko du délit, te wax jëmale ci projet bi du délit. Barki Sëñ Tuubaa, ndax yéen ñëpp projet bi tax ngeen falu. Waaw, kon nag ba leen ñuy tudd projet bi ngeen di mettre gars yi ngeen di mettre gars yi en frigo, dëgg loolu du dëgg, du yoon. Pape Alé Niang, ñu ngi lay wax nga delloo Abibou Gaye à seen fonction le plus rapidement possible. C'est demandé solennellement par jëwriñ et le mouvement. Barke Sëñ Tuubaa. Kooku daal loolu lañ ci kii Abibou Gaye, ñu ngi koy siyaatu ko jox wàccu waayam moom Abibou Gaye. Ki ci topp nag di ki nga xamante ni si mooy Waly Diouf Bodiang, nga xamante ni si jëwriñ jol joo xam ne moom Waly Diouf Bodiang nekk fële sa port di def liggéey bu am solo. Moom nag waajuram bu jigéen wàcc liggéey, ñu koy ñaanal saa borom xare ka àjjana, yóbbu ko ci arjana yi gën a kawe, barkeb Sëñ Tuubaa. Waly Diouf Bodiang, ñu ngi lay wax sigil ndigaale, di la wax nos condoléances. Waaw, di ñaanal ak sa waajur boobu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yow nag dinaa ñëwaat ci yow nu mu gën a yaatoo, ndax fan yi def nga liggéey bu am solo. Yow Waly Diouf Bodiang, dinaa ñëwaat ci yow. Ki nga xamante ni si nag mooy docteur Moussa Diallo, kooku dama fi taxaw ab diir, ndax docteur Moussa Diallo mi nga xamante ni si fan yi produit bii di fa Softcare, docteur Moussa Diallo moo génn dénoncé ko, dem def rapport, xool daan na yëf yi baaxul, ñu indi ay maleti xaalis lu ne ñu indi ko ko fas yéene koo géré, mu bañ. Mu ni haute hiérarchie yi tàmbali nañ koo woo, di nga maam di dal ci kawam ak mu ngi jot ay menaces yu kenn xamul. Di leen xamal ni docteur Diallo, docteur Moussa Diallo, réew mi ñu mel ni yow la soxla, barke Sëñ Touba, ndax bakkan gënul bakkan, te yow wane nga ni sénégalais mook tubaab bi benn lañ, parce que lii bu doon dëkku nasaraan yi, barke Sëñ Touba, dañ leen jël dóor leen ci kaso ba noppi soogee def enquête. Waaye lu toll nii nga xam ne Softcare nga xamante ni nekk produit boo xam muy indi danger ci réew mi, ministre de la santé yeyoo ci yàbbi woo ci loolu, dama ni délit la. Yow normalement ministre de la santé dañ ko waroon a wàcce ci ay fonction le plus rapidement possible, parce que waxul lu ci jëm ba noppi génn voyagé dem yoonam, waxul dara lu ci jëm naan ñu ngi def enquête yi, ñu ngi xool. Dama ni lii du caaxaan. Te chinois yi bu ñu demee ba am fitu ñëw ci docteur Moussa Diallo fas yéene koo ger, kon mooy wane ni dañoo xam ni réew mi réewum ger la. Sénégal moo nekk réewum ger. Bu ñu demee ba am fit di jël produit boo xam ne dara baaxu ci, nga xamante ni si ci partie intime lañ koy dugal, mu doon xale yi ciy kuus mbala ay kuus ak i jigéen ñi di ko utiliser pour bu ñu tollee ci mbaax, yooyu yëpp mu doon ay jumtuwaay yu ñuy utiliser, mu leer na lii nii danger la ci population bi. Yéen tënkuñu ko jëm koo sànni, amul leen lu ñuy def ba lu am fitu dem ba ci ki nga xamante ni si moo def rapport bi, fas yéene koo ger, di ko tegal xaalis ngir lan? Mu noppi wala mu téye kii wala daan mu li daan ne lii baax na. Loolu yaakaar naa ku ko sañ ci réew ku ne dañ la caa may jàmm, dañ la caa may doole, barki Sëñ Tuubaa. Te li ñu ñemee def suñu réew yi sax ñu ko def ñoom si seeni réew. Chinois yooyu, loolu produit expiré yooyu ñoom ñu sañ a génn ci suñu réew ñun di ko fa jaay ba naan baax na wala baaxul, laa lay wax nii sañuñ ko def si seeni réew. Kon bu ñu ko defee si suñu réew, kon yaa faute des autorités même, barke Sëñ Tuubaa. Autorité dañ ci am part de responsabilité bu rëy, parce que produit boo xamante ni si day lor fi mu nekk ne normalement usine boobu dañ ko waroon tëj. Usine bi ci boppam dañ ko waroon tëj, jël chinois yooyu fas yéenee ger, ñu dóor leen ci kaso bi, def enquête, barke Sëñ Tuubaa. Loola jaadu, parce que nag bakkani doomu aadama yi kenn du ko fooyee. Te yow ministre de la santé, bu fekkoon lii sa doom da cee loru mbaa mu am ci jafe-jafe, barke Sëñ Tuubaa, doo ko négliger. Mais malheureusement day wane ni yéen li ñu leen di doyee nekku leen ci, li ñu leen di doyee nekku leen ci, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag yow ministre de la santé di nga cee war a taxaw, ministre de la justice Yacine Fall am nga ci part de responsabilité, ak ministre de l'intérieur maître Bamba am nga ci part de responsabilité, parce que lii santé publique la, du caaxaan, santé la. Waaw, kon wàllum santé la nag, yéen da ngeen ci jël seen responsabilité, taxawee ci di ngeen ci war a taxawee. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Waaw, di la xamal nag docteur Moussa Diallo, yow tu as notre soutien, barke Sëñ Touba. Di la xamal ne naw nan la benn lu ñu la nawoon benn yokku nañ ko fukk, parce que réew mi ñu mel ni yow la soxla. Waaw, réew maa ngi soo koy am ay nit yu intègre, te lii mu day mel ni yàgg naa jàll, lii yàgg naa jàll, parce que ñi fi newoon lii bu fekkee chinois yi sax ñoo ko def mu jàll, kon daa ça veut dire que ñi fi nekkoon maanaam lu mel nii lañ daan def, di leen ger ñuy bàyyi mu sedd, parce que loolu lii sax moo fi amoon nag. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, réew mi yàgg na ci lii, parce que chinois bu ñëw Sénégal toog ba mu neex ko def njombe, jël xaalis dugg sa bureau fas yéene laa ger, mooy wane ni moom ña ko daan ña fi nekkoon da ko daan séq ak ñoom.
Ah waaw, xaayaan ku dégg séeréer. Bu ñu amee fit ba sañ koo def, mooy ñi fi nekkoon dañ ko daan séq ak ñoom. Barki Sëñ Tuubaa. Kon loolu part de responsabilité bu rëy nga ci am, yow ministre de la santé. Waaw, te nee nañu directeur u ARP bi nga xamante si directeur bi, ah, kooku tamit nee nañu am na ci part de responsabilité, parce que moom it di ñu doon woote di jéem a tempériser ak di jéem a def ay mbuxum daal ci la bokk. Kon kooku moom it dañ ko war a démettre de ses fonctions. Waaw, kooku dañ ko war a démettre de ses fonctions, parce que kooku ça veut dire que du patriote. Parce que yow boo ñemee xool sa réew, nit ñi di fa sànku, maanaam bakkan doomu aadama yi valoriser woo ko, nit ñi di la ger nga koy jël, ça veut dire que yow doo patriote. Yow normalement dañ laa war a génne réew mi. Et ku yokkul da ngaa wàññi. Ah, barke Sëñ Tuubaa, ku yokkul da ngaa wàññi. Te yow ça veut dire que da ngaa fas yéene wàññi yow, parce que lu toll ni loo xamante ni si ni su ko jëfandikoo mën cee am loraange, nga attana bokk ci ñiy ger ngir lan ñu noppi tëj suñu gémmiñ. Yaa ngi dégg, affaire yi mën a sedd. Yow ku bon nga, yow ku bon nga, yow ku bon nga, maa la ko wax. Directeur bi nga xamante ni si mooy directeur ARP, ku bon nga, barke Sëñ Tuubaa, parce que lu bon lu mel nii soo ko sañee cautionné di bàyyi muy jàll ak a waxtaan ngir ñu bàyyi mu jàll, yow ku bon nga, barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag sant nañu bu baax ba ñu amee docteur yu mel ni docteur Diallo, Moussa Diallo. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ni fii nga ne fii la, fii nga ne fii la. Parce que tamit nag da ngaa jàngi woon, sa nday fayal la nga jàng, sa baay fayal la nga jàng, ñu def ci yow sacrifice yu ne, nga jàng ba toll ni nga toll, taxaw waat daat ne lépp loo xamante ni si dëgg la laa fas yéene doxal, lu ñu dëgg du ma ko doxal. Nga ñëw ba fii ay nit fas yéene laa ger nga bañ. Ça veut dire que li nga jàng exercer nga ko, barki Sëñ Tuubaa. Et li nga jàng exercer nga ko. Ah, wane ne nga yow patriote nga, wane ne nga da nga bëgg réew mi, wane ne nga ni yow docteur bi nga doon ak fonction bi nga jàng muy wàllum docteur mate nga ko. Kon xam nga ni li ma doon kaas fan yee passé ci faj mi mu ngi ñëwaat. Man lu ma wax ci faj mi rek dëgg la, parce que tamit nag yéen ñi jiite faj mi, taxawaay bi ngeen war a am ci population bi dafa des.
Yàq seeni awra li ñuy def ñoom ñoo ko gis nga yéen. Non, nit ku ñuul, nit ku ñuul a faible. Allahu akbar. Ni mais nit ku ñuul bëggul boppam. Nit ku ñuul benn fulla la amul, benn benn amuñu ko. Buñ ko amul, billaahi romb tubaab yi. Barke Rasulullah, ñun ñoo bon suñu biir. Lu yéeme lan wax, maa ngi leen wax lu garaw. Softcare bii ba mu amee nii, serviette hygiénique bon yi am yi, mais directeur ba moo taxawee ni chinois yi, chinois yi, chinois yi ban yàpp lañ ñu yàpp. Mais yéen du tax yéen xanaa yéen tukki leen, yéen tukki yéen, non, yéen tukki leen. Da ngeen di tukki, ngeen am tuuti expérience, ngeen ñëw ci dëkku jàmbur, ngeen xool ba xam ndax boo fi ñëwee am na ñenoo xam ne sañ nga ko. Ñun ñu toog fii, lu dul am ci monde bi nga koy dégg suñu dëkk ñun ba pare ay Sénégalais du ko nangu. Mais je me demande, kon ñun développement ba ñu woote anamu? Est-ce que ñun bëgg nañ ko? Déedéet, bëgguñu ko. Nan lañ mën a toogee chinois yi dañuy yeb? Mais hygiène, serviette hygiène, mais loolu sénégalais yoo ko war a defar. Bàyyi man France laa nekk, ñi fi nekk xam nañ ñi may wax lan la. Gerte caaf sax doo ko fi jaay laa wax te gars yi contrôle ñu ko. Gerte caaf doo ko fi jaay te gars yi contrôle ñu ko. Ma wax leen biir Sénégal ak Afrique, yéen a ngi naan ay boissons yoo xam ne xamu leen fu mu jógee, di lekk ay forme, di ay façon lekk yu ñu leen fa àndal yoo xam ne ni kenn xamul fan la jóge ci kër àdduna te kenn contrôlé wu ko. Wallahi lazim, gis nga seen président bi nekk ci ay tournée économique ak yooyu noonu. Gis nga sénégalais daal moo bëgg politique quoi. Wallahi lazim, non, ñun ñoo bëgg politique, ñoo bëgg politique. Te c'est des politiciens en Afrique, c'est des politiciens, c'est des chiens en fait. Boo bëggee gis politique, dañuy ñëw fii ma nekk wala nga ñëw Europe te ngay gis politique. Afrique amul politique. Li maa leen wax lu yéeme nag laa leen wax lu yéeme. Afrique amul politique, ay doomeeraam rek a fa ne, ku ci ne sa bopp nga bëggal. Nan la chinois yi, mais di ngeen bàyyi chinois yi dañuy yeb. Barki di moo jaay dafa chinois yi jàpp benn gars Sénégalais di ko dóor ba xeex am fa. Chinois yi lu ñu doon def seen dëkk, ngeen nangu ñoom ñu ñëw di ko def suñu dëkk quoi. Ñoom maa xalaat tukkiwu leen, c'est normal. Ñi ñuy jiite duñu ay immigré, ngeen baal ma nag, lii mooy seen défaut. Doole ay immigré, expérience immigration ngeen amul dara, dara ngeen amul dara. Ça se voit, wallahi ça se voit. Baax ngeen trop, mais expérience immigré amul leen ko, dara ngeen ci amul. Moo tax suñu dëkk bi demee nii, ñuy jaay suñu jigéen ñi ay serviettes yu bon yu leen di lor. Ngeen war a tëj nday usine boobu, bañ ko négocier fenn balaa dara xew. Lu jëm ci serviette hygiénique, sénégalais ñoo ko war a defar.
Dafa am yenn yoo xam ne ñun ñoo ko war a defar, ñun du ko jox suñuy doom ak suñuy waa dëkk. Bu ñu nangu keneen du ko defar. Parce que yéen, ordre mondial bi nee na ñun Afrique danoo bari, danoo mën a jur. Lépp lu ñu def, ñu ngi koy def ci lekk lañ koy jaarale, jaarale ko fu ne ndax ñu bañ a jurati. Sénégal da ngay am 40 ans dootoo mën a jurati. 40 ans. Seetlu leen bu baax moo tax ñëpp a ngi dem ci sëriñ si pour defar seeni bagage, ñëpp a ngi dem di fay, di naan ay garab pour mën a jógal. Parce que ordre mondial moo leen visé, bëgg leen a wàññi, jaare ko ci lekk yi, jaare ko ci serviette hygiénique yi, yëpp am fi, ngeen nangu ko, ngeen nangu ko. Ah, Chine, Chine, Chine moo war a defar ay serviette hygiénique, serviette hygiénique. On n'est même pas capable de faire des serviettes hygiéniques Sénégal. Kon yéen développement bi ngeen wax anamu? On est capable de quoi? C'est la question qu'on doit se poser. On est capable, lan lañ mën? Dara. Lu ñu am dañu koo defaral, lu ñu am ñeneen ñoo ko moom. Lu ñu mën a suñu bopp? Dara. Dara lañ mënul suñu bopp. Man développement bi Sénégal di woote ay inde, man daal yéen daal, man affaire bi jaaxal ma quoi. Joxtum nday jikkoon wax rek, wax rek, développement. Yéen loolu yëpp, ça veut dire jëfu développement ci boppam da ngeen cee newul. Waaye wax développement mën ngeen ko, waaye jëf ja ñun lañ mënu te duñ ko mën bu bokk, parce que dafa newul ci ñun. Jubuñu, mën nañoo fen, soxor nañ suñu biir te ñoo dox ko warante, coup d'état ak lu ne di am, liggéeyante ak jàppal bàyyi. Nan lañ mën a développé? Nan wax leen ma ko. Nan jikko mooy développé dëkk, te ñun ñoo jikko yu bon ci kaw suuf, jikko yu bon a bon a bon a bon, lu gën a bon ci kaw suuf, jikko bu gën a bon ci kaw suuf, nit ku ñuul la ko yor. Ñi gën a pauvre ci kaw suuf, nit ku ñuul la. Nee naa la, tubaab bi ci boppam bi ngeen ni gëmul Yàlla, xaj da koy vénérer, fas da koy vénérer, ginaar da koy vénérer. Ñun dañuy jàpp di sacrifier tous les jours, xar, ginaar, nit, ñëpp dañuy rey, tur ay deret. Ngeen fan ñun ñooy ëpp tubaab yi àjjana. Yéen a ngi nelaw de. Billaahi, yéen a ngi nelaw. Barki Nabil Moustapha, yéen a ngi nelaw. Ndax Yàlla du fay ay wax bàyyi jëf de. Yàlla kuy jëf la soxla, te tubaab yaa ngi koy jëf. Boo liggéeyee ñu fay la, boo feebaree, boo cotisé ñu faj la, nga dem ci hôpital yi génn sa carte vitale ñu faj la. Weer bu dee, balaa weer bee dee nga dugg sa compte. Ba mu fi nekkee ba léegi musuma toog sama weer bu dee tardé, musta nee laa jàll man ak keneen ak keneen ak keneen. Te gëmuñ Yàlla, nee nañu ay yëfar nañu kat, nee nañu ñoom duñu jàpp ay ginaar, ay xar di sacrifier, di tuur deret di non newul ci ñoom. Waaye léegi ñun ñuy gëm Yàlla, ñun fu ñu toll de ñoo ko gëm kat, ñoo ne ñun fan lañ toll fan nga leboon lippoon amu na fi ndaanaan gi ngeen war a bax te xam ne Yàlla gëmul nelawul. Nit ko ñun nag lu mu amul gis keneen kooku am soxor dugg ko. Lii moo fi ne. Nit ku ñuul moo bëggul développement. Boo ko doon jox à 1000 % du ko def, te bu fa toogee du fa yàgg. Lu nu teg suñu loxo yàqu. Ñun yàq rek la ñuy def, yàq rek, yàq rek ak suñu personnalité. Billaahi, yàq rek. Alal ji ñuy wut ñëpp, xam nga pour lan la? Pour suñu jëmm ak suñu tur ak suñu daraja. Ñun wutuñu xaalis pour toppatoo njaboot gi, wutuñu xaalis pour jaamu ci Yàlla, wutuñu xaalis pour développer suñu dëkk. Déedéet. Nit ku ñuul day wut xaalis pour nom personnel am, moom ci boppam, ñu ne dafa riche, dafa machin. Ñun loolu moo tax ñu wut xaalis. Tubaab bi nag xaalis da koy pour développer dëkkam, pour jox ko ay doomam, jox ko ay sëtam. Di mooy différence bi, ma wax leen ko. Tukki daa baax tuuti nag, ngeen baal ma. Moo tax may ne ñiy jiite amuñu benn expérience tukki. Wallahi lazim, du saboté li may wax nii, du saboté de, déedéet, du saboté. Ah, maa ngi lur turi. Ah, Barak, Barak, maa lay nuyu. Waa ji nee na ma ndaare rek na jaar, nee na ma ndaare rek. Bio nee na ma wanewu wanewu, c'est-à-dire, je comprends pas quoi. Des fois il y a des gens qui te tu as tout compris. Jërëjëf Mbodja. Mais Mbodja, ñun kaji nañ lépp, ñun ay nante lañ, xam nga ne xam nañ lépp. Barki maam Serap Fall, xam nañ lépp, dañu xam. Ñun ñoo bëgg di diw suñu bopp ay beurre de karité, di ngand ngandul, di duul, te fekk loolu mënuñ ci gat. Ñoo yor ay jikko yoo xam ne mënta développer réew.
Ñun suñu jikko mënut a développer réew, mënuñoo fexe ba nekk Europe, c'est pas possible. Dama leen koy wax de, billaahi mooy dëgg. Xeex leen bay bëgg a dee. Del xool li ma leen wax, billaahi di ngeen xam ne tubaab bi li ñu am seen jikko leen ko may. Ñun jikko jooju dañ koo sori, sori nañ ko lool. Billaahi li ma leen wax nii xam ngeen ko. Ça fait combien d'années ñu ngi bëgg a développer, bëgg a am ay dara, mënuñoo fexe ba am ko. Duñ ko am ba illaay, duñ ko am. Wallaay li ma leen wax nii duñ caaxaan, dañu sonn rek. Booy boo ñu xool beneen yoon te jël suñu yoonu bopp, mais duñu fexe ba mel ni tubaab yi. Développement bi ñu développé, am gi ñu am, organisation bi ñu am moo newul suñu ñun, newul suñu bopp, newul suñu deret, newul fenn. Man maa leen ko wax, da ngeen sonn seen bopp rek. Xoolal suñu président de la République, lan moo gën a am importance? Usine bi nga xam ne day defar ay serviettes hygiéniques di ko jox suñuy jigéen ñi, mu yàq seeni kanam. Lu gën a am importance loolu? War a ñoon taxaw loolu, def ci benn point, contrôler ko, wax ak Chinois yii te xam ne ñun li ñuy jox Chine, Chine jox ñu sax genn wàllam. Wax jee fi nekk rek, def ci stop. Mais déedéet, taluñu ko de. Kii mën nga ca tourner, jël ay milliards ne da koy. Chaque jour ñu ngi ci politique tout le temps, te politique bi xam la xaalis la, xaalis kese, xaalis yi ñuy jëndee nit ñi. Sénégalais ci boppam moo bëgg, ça veut dire affaire esclavage dañ ko dindi, mais mi ngi fi ba léegi. Dañ ko dindi ci ay këyit, mais ci jëf ba léegi on est des esclaves ba léegi. Moderne, c'est que dañ ko moderniser rek, mais on est des esclaves, parce que tubaab bi lu mu bëgg a def biir Afrique, day ñëw fay africain. Africain ci boppam mooy dugg biir dëkkam, rey ay moroomu africain wala mu lor leen. On est des esclaves mais modernisés. Amatul chaîne, amatul dara, mais mosuñoo libre, parce que bu ñu libre mel na Europe, bu ñu libre mel na Amérique. Afrique moo gën a riche ci monde bi en sol, mais en population ñoo gën a pauvre, parce que amuñu xel. Xel fii Yàlla moom ba muy distribuer xel, xam naa daf ñoo fàtte. Waaye daf ñoo fàtte. Tubaab daa ñëw mu defaral ko complet, xel lépp baax, mais nit ku ñuul xam naa ba mu koy defar am na benn action bu am, liggéey bi yeggul. Xam naa loolu kese la. Maa lay charré Moustapha Youssou, maa lay charré yéen ñëpp maa leen.